Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka ya muaynu wa bika nastain wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi al amin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa man wala. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen chaîne de télévision bi di MK TV, di jolle fii ci jumaay Tuubaa ji. Ginnaaw bañ leen ziyaara bu baax a baax ci fan yu tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk, rawatina ci guddi yi nga xamante ni li muy mandargal mooy guddi yu barkeel. Daayira Muxaddamatul Xidma nag am yéene saa suñu jékkee ba waxtu dogu jot, ñu gunge weer wi wala bis bi ci ay waxtaan yu am solo. Yooyu danañ ci dalal ay boroomi xam-xam ñu wuute, waaye ak thème yoo xamante ni itam yu ama am solo lay doon njariñ ci jullit bi, waaye rawatina murit bi. Naka noonu, bu ñu jékkee ba waxtu ndogu itam, ñu amal fi ay ndogu yu am solo, di fi dogal ay junni junni nit yoo xamante ni amaana budul woon ak lii du ñu am fu ñu ndogu ji. Loolu nag, ginnaaw ak nosub liggéey bi, waaye pas-pas boo xamante ni itam ndaw yi am nañu ko ci taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu taxawee liggéey bi boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Niñ ko faral di defee nag, commission sociale di faral di invité ay nit, di leen ci dalal, ñu xam ci dëkk bi, am ci taxawaay nag yu am solo. Fan yëpp gis ngeen ñiñ fiy dalal. Tey jii nag, délégation bi ñu am di délégation bu ràññeeku ci seen taxawaay, doon ñoo xamante ni itam mën nañ ne góor ñi yóbbu leen lenn ngir pas-pas boo xamante ni am nañ ko ci liggéeyal Serigne Touba ci fànn yëpp nag, rawatina nag ci wàllu barab bii nga xamante ni moo di jumaay Touba, ci di ko setal, waaye itam di taxaw taxawaay boo xamante ni bu ràññeeku la. Loolu tax tey jii nag ñu ñëwoon ziyaare si Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yi nga xamante ni da koy taxaw, ànd ak nag mbooloo mu takk lool. Xëy na mën nañ fee bañu sax nekk di lim tur yi nga xamante ni ñoo fi ñëw, waaye dañuy bàyyi rek kenn ci membre yi daayira bi. Loo xam-xam Demba ma Demba gën laa xam Demba, Sëriñ Abdul Ahad Bousso Mokhtar mi ngi fi. Naka noonu Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maassa. Damay jox Sëriñ Abdul Ahad Bousso Mokhtar mu présenté ñu mbooloo mu tedd mi nga xamante ni moo nekk suñu kanam, di ay soxna, di ay liggéeykat, ay jàmbaar yoo xamante ni xàmmeewuñu guddi, xàmmeewuñu naaj wu tàng, xàmmeewuñu ab taw, ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu jaral leen lu nekk nag. Tey ji nag mbégte lu ñu am dalal leen fii ci jumaa ji, ginnaaw ba ñu ndogandoo ak ñoom. Kon Sëriñ Abdul Ahad Bousso la ñuy jox mu présenté waat ñu mbooloo mi nga xamante ni moo ñëw. Ginnaaw ba itam ñu jox soxna Ami Silla, moom mi nga xamante ni moom mooy wax ci seen tur, mu tënk kàddu gi, yëg-yëg bi nga xamante ni am nañ ko ci bi ñu ñëwee àndandoo ak daayira Muxaddamatul Xidma. Tey yàgg ko ànd lool nag, waaye li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci organisation bi nga xamante ni yëg nañ ko fii ci barab bi, waaye itam ak yëg-yëg bi nga xamante ni am nañ ko ci àndandoo gi ñuy àndandoo ak Muxaddamatul Xidma, ci loo xamante ni duñ ci tàyyi benn yoon di àndandoo liggéey bi, waaye itam ànd ko ak pas-pas boo xamante ni bu ràññeeku la. Kon dañuy jox Sëñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar mu ubbil ñu, wax ñu mbooloo mi nan la tëddee, waaye itam ñan ñoo ko nekk ci bopp bi. Xëy na lim ñëpp sax dana xaw a jafe, waaye am nañu bu ñu leen limee rek mën nañoo yóbbaale ña ci des. Kon su ko defee, bu ginnaaw loolu ñu jox soxna Ummi Silla, soxna Ami, kon mu wax ci seen tur, incha Allahu taala. Kon niñ leen ko waxee rek, délégation la boo xamante ni bu am solo la, bu am jëmm itam, ka ca bopp di soxna Njaxat Mbàkke, naka noonu soxna May Muntaxa ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw, soxna Xadi Gueye, soxna Lampu Jaañ mu itam ku ràññeeku la ci liggéey bi, naka noonu soxna Xadi Mbeng, soxna Busa Sekk, soxna Bintu Mbàkke, soxna Bintu Sarr, naka noonu soxna Mbayang Jum, soxna Ami Silla ak ñeneen ak ñeneen. Xam ne xataayu waxtu yi moo tax du ñu mën a tudd ñëpp ñu fi teew, waaye yaakaar naa bu ñu tuddee ñooñu mën naa yóbbaale ñi des ñëpp. Soxna Fatja Mbàkke naka noonu bokk na ci délégation bi nga xamante teew nañu fi. Kon dañuy jox soxna Ami Silla mu wax ci seen tur, bu yeggalee ñu jox sëñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar mu dalal leen, waaye gën ñoo fàttaliwaat itam bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne soxna yi am nañ ko. Kon soxna Ami Silla, yow la ñu jox kàddu gi, nga wax ñu yëg-yëg bi nga xamante ni am ngeen ko ci bi ngeen ñëwee fekk si daayira Muxaddamatul Xidma, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw Ci jumaa ji, rawatina ci fan weeru koor gi, waaye itam relation bi nga xamante ni itam moo leen boole ak Muxaddamatul Xidma. Loolu incha allahu taala ci ngeen di àddu. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax. Tey am mbégte lool ak kontaante nag, wax dëgg Yàlla, xol bu sedd guyu ci sun jataay tey bii, nekk jataay boo xam ne moom wóor na ma ne sëriñ bi gërëm na ko, ndax sunu xol yu sedd yi ci Sëriñ Touba tey ci jumaam ji, wóor na nu sëriñ bi rek moo nu ko defal, waaye mënaloon ko suñu bopp. Noo ngi nuyu mbooleem kilifay jataay yi, tàmbale ko ci sëti Sëriñ Touba yi nu toogal, di soxna Xadim Sëriñ Muntaxa bi, soxna Bintu ñoom ak mboolem njaboot gi nu nekkal rek, di njabootu Seexul Xadim, sant Mbàkke te nekk sunuy sang. Ñu ànd liggéey bii, ñu mën nu ci fuuf nag te am ci yéene lool. Waaye di sant nag équipe bi nga xam ne ñoom lañ fi fekk te ñu sëti soxna Jaara, di ay waa Mbusoobe yoo xam ne ñoo nekk ci jumaa ji di fi liggéey te yaatal ko bu baax, yaatal nu ci yaatal goo xam ne bii wax dëgg Yàlla am nañ ci lu koy suñ jot. Di am kontaante bu baax ak mbégte nag ci sun jataay tey bii ak ndogu lii nga xam ne moom lañ fi defee, te ngeen invité nu ko, tarale nu ko, waaye soññewaat nu ko nag, ndax lii ab soññe man laa ci gis. Man sama jëm bopp, sama yëg-yëg moom soññe la ci man, ndax lu toll nii ku la ko defal, bu la nee dinaa la yóbbu àjjana, doo ko weddi. Fi mu ne nii dugg àjjana rek moo nu des a tey, bu nu jaaree nii rek mën a daal di dugg rek dem àjjana mooy gën a gaaw. Kon loolu man yëg-yëg boobu laa am, kontaante bu baax. Bi ma génnee sax nee naa leen man far jumaa ji laa sant far benn yoon, ndax lii moom man moom doy na waar daal. Am nañ ci yëg-yëg bu baax, ci xol bu sedd ak kontaante. Waaye nag soññ nañu it ci liggéey bi nu gën cee góorgóorlu jëme jëm ci kanam. Maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñëpp. Ñii di sëri Seexul Xadim moom kenn du leen soññ, ndax ñoom ñu ngi ci yoon wi, waaye noonu taalibe yi nooy soññante ci suñ biir. Xam ne lii ku la ko defal te defagoo dara, lebal na la bor boo xam ne mënoo koo fay. Kon nun ñu door a tàmbali ci liggéey bi, nan fa seenee góorgóorlu laxasaay waat te defaat ci suñ kemt laay kàttan, te demaat ci defaat ci itte, ndax Seex Muntaxa mi nu gis rek jàkkaarloo moom te sonnunu, buuxante woon ba sonn, xëccoon ba sonn rek, doy na ndam, doy na sëkk kontaante, ndax kenn ku ne bëggoon ngaa dem siyaare ko, te boo demoon da nga fa sonn coono boo xam ne doo mën a gis, doo ko mën a gisee noonu. Te nii nu jàkkaarloo moom, mu kontaan lool ci nun, bég lool ci nun, xolam sedd guy ci nun. Loolu rek kenn mënu koo liggéey, Yàlla nu ko baaxee rek. Kon nag nun ñi nga xam ne nooy jigéen ñi xam ne dañoo bokk ci setal jumaa ji ak di fi liggéey, nan góorgóorlu soññaat suñu bopp ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, soññaat suñu bopp. Lii nit ñi bëgg nañ ko te am nañu bari mënuñu ko am. Kon ku ko Yàlla baaxee ba may la ko, na nga ko téye bu baax, téye ko te sante ko Yàlla. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Di am nag yëg-yëgub xol bu sedd guyu rek, xol bu sedd guyu boo xam ne daal xol bu sedd mënu ko raw. Fi ne daal yóbbu na àjjana donc fi ne man defe naa jàpp naa ne moo ci des. Loolu daal laa yaakaar man, te nii noonu ko defee xam naa noonu rek lanu ko sëriñ bi defalee. Kon nag lay tax buñ ko amee doo mu doon sunu ndam, nan ci góorgóorlu ci liggéeyal ko rek, liggéeyal sëriñ bi rek, fas yéene lépp lu jumaa ji laaj rek nu fas yéene taxaw temm ci ànd koog ñi fi nekk di liggéey. Wet gun ci mën a féete nu féete ko ca nun jigéen ñi, ndax am na luñ ci man nag kat, am na luñ ci man. Kon nag nan soññ suñu bopp, soññ mbooloo min àndal, soññ sunu njaboot, soññ képp ku bëgg lu baax te bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa, nañ la soññ ci liggéey bii nga ñëw bokk ci te nekk ci def ci sa loxo, ndax lii kat ñàkk cee bokk wóorut, ñàkk cee nekkit wóorut, ñàkk cee def sa alal it wóorut. Kon nag nañ ci nekk, ndax sëriñ bi rek lan am, amuñu ku dul moom. Luñ am lépp moo nu ko defal. Ku fi jóge fi ne ci kër gi ngay dugg, booy seet da nga naan ma demee mooy gën a seddeti jumaa ji, te lépp Sëriñ Tuubaa la. Kon nag nañ ko delloo njukkal, fas yéene liggéeyal ko te am kontaante bu baax ak mbégte, te leen ñaanal yéen ñi jiite liggéey bi bu sa baali Yàlla yàggal leen fi te may leen ak wér te barkeel leen te nangu seenub liggéey te boole ci suñu bos bi ngeen yóbbaale ko. Ndax nun kat suñu yéen suñuy tànk, yéen la ñuy jaar, fu ñu jëm yéen nu fa jëme, lu ñuy gis yéen nu koy wan, lu ñuy def yéen nu koy def loo. Kon Yàlla leen fi Yàlla yàggal, may leen ak wér, te suñu borom defal nu tawfeex ak taysiir joo xam ne lépp luñ bëgg ci liggéey bi rek danañ ko man. Noo ngi jéglu ndax kàddu yi bëgg ko wax, bëgg a wax lu baax la, waaye nag xel mi dafa neexul, moo tax mag gi day bëgg a ñëw, moo tax maa xaw a maa ngi tuub bu baax di jéggulu, di jottali nuyoo sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ak sëñ Talla ak mboolem njabootu sëñ Soye bu rek, di ko jottali di seen yëg-yëg ci jumaa ji ak seen yéene. Di sant soxna Bintu mi bu baax ci taxawaay bu rafet bi, sant Yaaram Mbacke mi xam ne moom tey mënoon na sama waajur mooy borom jumaa ji, kon du toog fii nekk ak nun taalib yi di ànd ak nun di liggéey, waaye soxna si dañuy soññ rek. Kon noo ngi fas yéene ànd ak yow liggéey bi rek, foo ànd ak nun jëm rek nu ànd ak yow jëm foofa. Loo santaane ñu ne ca lool, loo tere ñu bàyyi lool rek. Ñoo ngi fas yéene góorgóorlu bu baax a baax baax. Jërë ngeen jëf, kontaan lool ci ndogu yu neex yi nag, wax dëgg Yàlla. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf soxna Ami Sylla ci kàddu yi. Wax dëgg Yàlla gàtt na lool, tënku na, waaye am na solo lool.
Ndax kàddu yoo xamante ni pas-pas la moo ko laytaay, kàddu yoo xam ne yéene ak yaakaar ju kawe lool ci kii nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal, nga xam ne amuñu kudul moom, di Sëriñ Tuubaa Mawlana Abdul Xadim. Kàddu yi wax dëgg Yàlla matale na, rafet na lool ci dayob rafet, ànd na ak pas-pas ak pësteef. Kàddu yoo xam ne xam naa ne kum doonoon ci mbooloo mi mënut a wax lu weesu lii ci pas-pas ak yéene ak engagement boo xamante ni am nañ ko ngir nangu koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye ànd ko ak daayira Muxaddamatul Xidma. Loolu nag dëxëñ na lu bëree bëri ci loo xamante ni daanaka du jar sax ñu ci jéem a guddalaat. Xanaa di leen santaat bu baax a baax, waaye kàddu cant gi nag ak dalal gi dañ koy jox Sëriñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar mu dalal leen ci barab bi nga xamante ni yaakaar naa ni miin ngeen ko lool, tàmm ngeen fee itam liggéeyal Sëriñ Tuubaa, tàmm ngeen fee làq ngërëm. Kon Sëriñ Abdou Lahad Bousso mii nga xamante ni kenn la ci magi daayira bi, ci turam ak ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ak mboolem kuréel bi yëpp rek, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax a baax. Waaye ñu bàyyi leen nag Sëriñ Abdou Lahad Bousso mu jottali leen kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu dalal gi. Kon bismillah, Sëriñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax, di leen dalal jàmm ci barab bu tedd bii nga xam ne seen barab la. Tey nag dañoo am mbégte lool ci dalal gi ñu leen dalalaat ci barab bii nga xam ne seen barabu bopp la, wala dalal gi ngeen dalal seen bopp ci seen barabu bopp bii. Ndax Sëñ Abdou Lahad, ñoom ñii ñoom ñëpp kenn ku nekk membre daayira Muxaddamatul Xidma la boo xam ne waxtu wi ñu nga sasoo ngir di liggéey ci jumaa ji doo ko wuute mukk. Li ñuy ñàkk-ñàkk jot ak lii tey bari bari, kenn ku ci sa bis ñëw rek da ngay ñëw taxawee liggéey bi ba mu mat sëkk. Su ngeen gisee nag bi weeru koor bi tereew ba léegi, bis bu set ñu invité ñenn ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi, waaye yéen dañ leen doon sakkanal. Sakkanal gi nag mënoon nañ ko def ci bis bu njëkk ba, mënoon nañ ko def ci bisu ñaareel bi, mënoon nañ ko def ci juróomeelu fan bi muy bisu màggalu Sëriñ Suhaybu, mënoon nañ ko def ci bis bu ne, waaye dañ doon dakk bés bi nga xam ne moom la sëriñ bi di seet si liggéey bi ngir mu ñëw fekkaale leen fi, seere waale seen liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy defal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji. Loolu rek moo doonoon pas-pas bi nga xam ne moom lañ amoon ci tey jii. Amuñu benn invité keneen ku dul yéen, gisu leen fi kenn, yéen rek lañ woo ngeen ñëw ngir sëriñ bi ñëw seere seen jëf ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Loolu rek lañ bëggoon tey jii. Kon mel na ne la ñu bëggoon ñun am nañ ko, mooy sunu xol sedd na guy. Sëriñ bi ñëw na, ñu andi ko ba ci seen kanam, mu taxaw jàkkaarloog yéen, ñu wax ko li ngeen ni ngeen di taxawee, xamal ko ne ko li tàmbalee ci gaawu ba ajjuma, bis bu ne am na ñu fi xëy si ngir setal jumaa ji, te yéen ñii yéen a koy jiite, yéen ñii yéen a koy taxawee. Kon nag lañ mel na ne jëf ji ngeen doon jëf di ko jëfal Serigne Touba, tey jii Serigne Touba dox naag tànkam ba ñëw seere ko ci seen kanam. Loolu nag jàpp naa ne taalibe bu nekk loolu la war a bëgg te loolu lay wut, te taalibe bu nekk itam jëf ju muy jëf Serigne Touba seere ko moo ko ci gënal. Tey nag am ngeen ko, loolu nag yàlla nay seen jiglaay, waaye ngeen xam ne loolu it ab soññ la ci liggéey bi nga xam ne dañ koo bokk, ni ko soxna su tedd si waxee léegi, soxna Aminta Silla. Moom nag xam naa li ñi ngi may laaj léegi, ñenn nga may laaj ne ma waaw nuñ def ba jox ko kàddu gi. Dañoo xool ci moom Serigne Touba, dañoo xool ci moom Serigne Touba jox ngir Serigne Touba ba mu nekkaloon di Cheikh Souhaïbou Mbacké daan fa liggéeyal Yàlla. Ñoom ñii ñëpp ñu xool jëm moom joojee ci moom, loolu moo tax ñu jox ko kàddu. Waaye mate na ko sëkk nag, mate na ko sëkk, ndax ku dégg kàddu yi mu joxe rek xam ne ñoom it seenu tànn juumut. Li ñu kañ jox nañ ko kañ ko waroon a jox. Xam naa sëtam bi mu dendal sax xëy na doon na ko tooñ léegi soxna May, waaye yaakaar naa buñ ko joxoon kàddu gi moom soxna May du man lii soxna si man. Mel na ne moom moo ko gën a jub ay kàddu. Kon nag soxna si, liggéey baa nga noonu, sëriñ bi ñëw na tey jii seereel leen ko. Bu ñu sañoon nag kenn ku nekk mboolem ñi ngay àndal da ngay ànd ak ñoom ñëw teew ci kanamu sëriñ bi, waaye yéen ñëpp nag xam ngeen ne waxtu wi dafa gàtt, te itam waxtu koor la. Ñi ëpp ci ñi ngeen di àndal ay boroomi kër lañ, ñii ngi toll ci joxe ndogu, ñii ngi toll ci leneen. Su boobaa di su leen mën a woo ñoom ñëpp di ñëw. Waaye nag li tax njiit am solo mooy bu njiit di teewee rek mbooloo ma nekk ci ginnaaw mi ñëpp teew nañ, te kenn ku nekk boo delloo la nga fi gis ak la nga fi dégg da nga ko mën a jottali ña nga àndal. Waaye da nga mën a xamal ña nga àndal it ne liggéey bii kat Serigne Touba seere na ko te ñëw na ba xam ne yéen ñii yéen koy liggéeyal Serigne Touba, kenn ku nekk ci bis ba nga xam ne moom lañ ko tànnal. Kon nag liggéey baa ngi noonu, koor gi da cee doon lenn rek, waaye li ci des lépp itam ci liggéey bi la bokk. Mooy lii ngeen di def di mbale mi, di setal gi ak yëpp, ba ci ñi nga xam ne ba koor gi teraw ba léegi bés bu Yàlla sàkk fajar la ñuy xëy si fii. Yii ngeen gis fii mu di jumtukaay yëpp ñoo koy raxas ba mu set wecc ñu delloo ko. Te teewul am na ci ñoo xam ne bis yi ñu war a bale bu jotee dañuy dem bale ji te du yàq dara ci seen raxas. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen xam ne xamal ne jigéen dafa mas a am ab taxawaay ci lislaam ba lislaam taxawee ba léegi. Jiitu na sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax soxna si Firawna dégg ngeen ko, dégg ngeen soxna si Firawna, dégg ngeen Mariama yaayu Seydina Isa. Ñooñu ñëpp kenn ku nekk amoon na taxawaay yu am solo yoo xam ne taxawoon na ko ci la mu dajeeloon ci yoonu Yàlla. Waaye bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee it, yéen ñëpp xam ngeen ne jigéen moo ko njëkk a gëm, waaye jigéen it moo njëkk a joxe bakkanam ci lislaam. Serigne Touba mii itam jigéen ñi ko topp ñoo ko njëkk a topp. Waaye gis ngeen itam taxawaay yi nga xam ne moom la jigéen am ci yoonu murit ba fii ñu egsi ci, ba ci jumaa ji biñ koy tabax, jigéen ñi ñoo ci manoon. Fuñ ma sànni béton bi tooy na, jigéen ñi ñoo fay man ba ni mu sottee. Waaye bi ñu egsee tey jii itam nag ci war koo saytu, war koo taxaw, war koo setal, yéen ñii yéenay jàmbaar yi nga xam ne yéen ci man. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne da ngeen a jóg rek teg seen tànk fa mag ñooñee tegoon seen i tànk. Ñu tàmbalee ci soxna si Firawna, ñëw ba ci Sayyidatuna Mariama, ñëw ba ci Sayyidatuna Khadija, ba ci Sayyidatuna Aïsa, ba ci soxna Jaara, ba egsi ci mag ñi njëkkoon a ànd ak Serigne Touba. Waaye foofee ñu tegoon seen tànk, yéen ñii fa ngeen teg seen tànk ngir liggéeyal Serigne Touba. Loolu nag lu mat a dal xel la, ndax li muy dalale xel mooy jigéen mooy boppu aw société wala aw askan. Su tegoo ci yoon rek askan wépp tegu ci yoon, ndax ñoom ñooy jur, ñooy yar. Te buñ juree te yaruñu, yar du mën a am. Bu ñu tegul ci aw yoon, tegu ci aw yoon du mën a am. Te ku tegu ci yoon it ñoo la jàppale nag. Même ku dem ba ne léng saxu sikkim bay saxi bi jaaw, loo mën a def, jigéen moo la mën a jàppale nga mën a tegu ci kaw yoon. Kon su ngeen xamee lool nag, yéen ñi dikk jaay seen lépp jébbal ko Serigne Touba, di ko liggéeyal liggéeyal bu sell bii ngeen koy liggéeyal, laaj na bu bés bu mel nii amee ñu andi leen ci kanamu sëriñ bi, seereel ko seen liggéey. Mënoon nañ leen yóbbu nag ca kër ga, wane leen nag moom, waaye dañoo bëgg mu fekk leen ci jumaay Serigne Touba ji ngeen koy liggéeyale, seere seenu liggéey. Lii rek moo tax ñu tànnal leen bés bi, woo leen ci ngir ngeen ñëw ci teewal fi ñu ci des. Ñu ngi sant nag bu baax, di gërëm bu baax, di jégalu ci yeexaay bi, waaye nag ab taalibe moom day tënku rek ci ndigal sëñ bi. Moom bis bi muy ñëw rek, ginnaaw xas nañ ne ñoom bis bi ñu leen yéene mooy bis bi sëñ bi ñëw, ñu bañ leen a boole ak ñenn, loola lañ tànnoon. Moo tax yeex gi yaakaar naa ne moo leen gënal sax mu gaawante lii amut, te ñun it moo ñu gënaloon mu gaawante lii amut. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, barakallah. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar ci kaddu yu am solo yi. Kaddu la yoo xam ne dal na xel bu baax a baax, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa dafa laaj am ci jëwriñ. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar ci kaddu yu am solo yi. Kaddu la yoo xamante ni yaakaar naa dal na xel ñii nga xamante ni ñoo di soxna yi teewoon fii ak daayira Muxaddamatul Xidma, àndandoo ñoom ak liggéey bi. Kaddu yi nga xam ne moom nga leen dalalee, yaakaar naa ne kaddu la yooyu kenn ko ku nekk ku sañoon di liggéey ku nekk sañ ngaa dégg kaddu yu mel nii. Rawatina nag tey jii ñoom ñu am taw feexuk daje fi ak ki tax ñuy liggéey, muy Cheikh Ahmadul Muntaxa mi ñuy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yaakaar naa seen liggéey bi am na yaakaar lool ci ak nangu, kon Yàlla na ko suñu borom doolee gën a nangu bu baax a baax. Kaddu yi nag daanaka dafa mat ba mënuñ see dolliwaat lenn, xanaa rek di fàttaliwaat ci biir mbooloo mi soxna maam Awa Touré bokk na ci délégation bi, naka noonu soxna maam Faati Mbay moom itam nga ràññeeku lool ci ab taxawaayam. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أشهد أن لا